Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, leen di nuyu, leen siyaar bu baax a baax. Ñu leen di ñu kon rek leen baaxee ay secret yoo xam ni te leen mën a jëriñ bu baax a baax. Te nag secret bi nga xam ne moom lañ leen bëgg a baaxee, secret la boo xam ne dafa jëm si bayra, maanaam loo xam ne day xëcc nit ñi, day tax nit ñi ñëw si yow, day tax nit ñi bëgg la, nit ñi sopp la lool. Bayra moom daanaka nit ku su ko amee rek baax na lool. Kon sax mën naa bañ a sonn si côté, waaye it mën naa sonn si côté. Mën naa bañ a sonn ndaxte nit ñi danañ ko sopp, daanaka dañuy mën ci moom lu nekk, lépp lu mu bëgg dañ ci taxaw, bëgg ko lool. Mën naa bañ a baax si côté it, mooy ni am na ay gàllankoor yu bari yu mën a jur. Mooy gàllankoor yooyu nag muy gàllankoor yoo xam ni daanaka yaakaar naa sax war ngeen ko xam, ndaxte yàgg nañ ko wax. Muy gàllankoor yoo xam ni bayra moo koy waral souvent. Muy te gàllankoor yooyu nag daanaka dafay bokk loo xam ne dafay bëri lool, muy koso. Koso moom dugg koso, dugg prison, Yàlla fa musal. Dafa bëri lu muy gàllankoor boo xam ne dafa koy dal ñi nga xam ne dañuy lal bayra. Doon sax am sax yeneen, parce que bokk na si gàllankoor yi it, maanaam tax ba sa wërsëg yàqu, ba loo dugg mu yàqu, lu sa wërsëg xaalis dem yëpp, maanaam gàllankoor bayra ci la bokk. Bëri na ay gàllankoor, waaye nag gàllankoor yi yëpp nag leen képp ma ko waral mooy ni nga ñàkk am kaaraange, maanaam bi ngay sangoo bayra wala bi nga koy def sa yaram setul, sa yaram daa desee set, loolu nag mooy waral gàllankoor yi yëpp. Waaye nag xam ngeen ni yaram ñàkk set moom foo ko fekk day am gàllankoor. Waaye nag rawat na nag su fekkee nag sa yaram setul ba pare ngay sangoo loo xam ne day indi ay bayra wala yu mel noonu, ndaxte su boobaa yem yi indi day ñëw, te suy ñëw maanaam mën na indaal lu nekk, day indi lu baax, indi lu bon, te lu bon loolu mu indi maanaam dara mënu ko fay jëlee, day ñëw si yow yàqal la. Waaye nag su fekkee ne da ngaa fekk ne nga am kaaraange, sa yaram set wicci, su boobaa li ngay sangoo di xëcc, dina xëcc lu baax, waaye lu bon li nga xam ne moom lay xëcc dana am lu fi nekk loo xam ne moo koy kal ba du agsi. Ndax xam nga booy xëccoon da ngay xëcc rek lépp ñëw, comme mi ngi mel ni ngay booy woote ñëpp lay wusi, ñu baax ak ñu bon, doo si mën a mënoo woo ñu bàyyi ñee. Noonu la nag, maanaam su fekkee da ngay woote, su fekkee da ngay sangoo loo xam day xëcc muy bayra, léppay ñëw, lu baax ak lu bon léppay ñëw. Léegi nag ngir lu bon loolu nag, ngir lu ko mën a jañ ko ba du agsi, loolu la nag day fekk nga am kaaraange, fekk sa yaram set, fekk nga sangoo kaaraange ba dara du mën a agsi. Moo tax nag bayra baax na loolu, waaye jiital kaaraange fonk ko it dara gënu ko ci, ndax dina tax ba yu bon yooyu noonu du agsi yow. Waaye nag li gën waaye nag def lépp rek, ndaxte bañ a bàyyi dara rek moo gën, te it moo tax ñu gën fi yàgg, moo tax ngën a mucc. Te nag bayra bi leen jox nag bayra la boo xam ni mooy surut naj mi la. Da ngay bind surut naj mi, da nga koy bind benn yoon, koy bind wala juróom-ñaari yoon. Su bindee ba mu jeex nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Boo ko sangoo juróom-ñaari fan ba pare nag ngay def bis bu Yàlla sàkk ngay saraxe miskit mel mi nga koy saraxe. Loolu ni ko koy def nit ñi dañ la bëgg te dinañ la wuyu si, lépp loo bëgg dañ ci taxaw. Dana am sew ci fer goo xam ni lépp lu nga xam ne bëgg nga ko rek dana ci dox suba ak ngoon, te dana la topp, te nit ñi dañ la ñëwal bu baax a baax a baax. Fi nga doon xamee sax kay nga nekk si nga yoroon place di ko def wala mel noonu, léegi gis ne sa place dina bëri ay nit yu fay ferkante ñu di fa toog, ndaxte day mbir moo xam ne day xëcc ay nit, nit ñi day ñëw si yow nekk ak yow. Maanaam ni ma ko mën a waxee daal mooy daanaka mbirum mbooloo lay xëcc moom. Kon ñu baaxee leen ko, te di leen ñaan it yi ngeen di aimé vidéo yi, te képp koo xam ne it am nga loo si bëgg a laaj it nga def ko en commentaire. Kon jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.